Ba nga xam ne commission bi nga xam ne moom mooy jël liste candidature yi nekk fële ca DGE, dafay woo mandataire bu ne, mandataire liste bu ne, pour wax ko la mu gis ci ay listam. Bu dee am na ay problème ci liste bi, mu wax la ko. Bu dee liste bi jaarul yoon, mu wax la ko. Bu dee am na ay problème ci këyit yi nga joxe, maanaam carte d'identité boo xam ne amul légalisation wala extrait boo xam ne amul, dafa périmé, wala nu mu tëti casier judiciaire bu am problème, ñu wax la ko. La nga wa la la yoon may nga remplacer ko, nga remplacer ko. La la yoon mayul nag, ñu invalider say liste. Tey nag ma dem wuyu ji ci convocation bi nga xam ne moom la ma commission bi yónnee fële ca DGE. Ma dem tamit won lan leen li nga xam ne notification yi nga xam ne moom lañ ñu defaraloon, ma teg seen loxo kayit yi nga xam ne moom lañ ma laajoon, ma indi ci ay tontu. Ba ma paree, yoon nag may ñu ñu mën a saytu liste ñi nga xam ne ñooy sunuy concurrent. Comme ba ma egsee, mandataire Yewwi Askan Wi moo fa nekkoon, ay listam moo fa nekkoon, ma jël ay listam comme moom ni ko yoon mayee tamit mu mën a saytu suñuy liste. Ma jël ay listam, saytu li nga xam ne moo nekk ci seeni liste. La ma gis nag doy waar, doy waar lool, ndaxte coalition Yewwi Askan Wi 28 listes la déposé ci Sénégal ak 6 listes mu déposé ko bitim réew. Ci 28 listes yi nga xam ne moom la déposé fii ci Sénégal, ma gis ne respecté wuñu parité bi ci 15 départements. May fàttali ni parité dañ koo def pour que ay équilibre mën a am ci institution yi, muy ci conseil municipal, muy ci conseil départemental wala ci assemblée nationale. Ma fàttali ni dañ koo def pour que benn ndaw, bu dee ku góor la, bu dee dañ koo fal, ab dog-dog dab ko, bu fa jógee góor toftal ko, mooy remplacer ko. Bu dee ab jigéen la, bu dee dog-dog daf kaa dab ba mu jógee fa, ab jigéen remplacer ko pour ñu mën a maintenir équilibre bi nga xam ne moo am ci institution. La ma gis nag, ñoom neneen lañ ko doxalee, comme nañ ko defee ca Ndakaaru rek, te loolu ñoom ñoo ko génne. Ah, ñun man tey laa doogay gis seen liste Ndakaaru, ñoom ñoo jël seen liste Ndakaaru fësal ko. Donc moo tax ñun waxuñu ci woon. Awma lu may wax seen liste en tant que mandataire, parce que tegaguma ci woon bët, tey laa ci doogay teg bët. Donc ñoom ñoo jëloon responsabilité génne ko. Ma gis ne département de Mbour, département de Thiès, département Goudomp, département Rufisque, département Bambey, département Kaolack, département Kaffrine, département Fatick, département Dagana, département Koungheul, département Vélingara, département Matam, département Kolda, département Louga ak département Dakar bi nga xam ne loolu moom yëg ngeen ko, dañoo bindee seen liste nu mu leen neex. May joxe rek benn exemple. Boo jëlee Goudomp, dañooy bind, dañooy def titulaire benn góor, ci topp beneen titulaire bi benn jigéen. Ñu ñëw ci suppléant yi, jiital jigéen, toftal ci góor. Loolu moo lu muy wund mooy bu musiba amee, bu dog-dog amee, Ka góor ka góor du ko mën remplacer, ku jigéen ka, jigéen du ko mën remplacer. Loolu nag mooy ab garaawaale ci li nga xam ne moom la ñuy xaar ci parité ak ñu ñuy organiser parité. Ñoom daal dañuy xool lu leen neex rek bind. Fii bu leen neexee ñu bindee ko nii, feneen fi bu leen neexee ñu bindeen ko nu mu leen neexee. Loolu nag may wax ni fii bind naa bataaxal jagleel ko président bi nga xam ne moom moo jiite commission réception des listes de déclaration de candidature, ne ko ay la yéwén, kenn mënul recevoir liste yu mel noonu. Comme respecté wuñu ci parité bi, ñu ngi leen di ñaan ñu bañ a nangu liste coalition Yewwi Askan Wi yooyu, parce que encore une fois respecté wuñu parité, xamuñu parité, dañoo jàpp ni liste yi nu la neexee nga koy bindee, yaa ma neex nga koy bindee, te loolu yoon daf koo dàq, te loolu xel mënu koo nangu. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf monsieur le mandataire. Ñuy continuer xëy na ci wolof. Ni nga ko waxee sànq, dafa di jamono joo xam ne ci processus électoral bi nag dañuy ubbi liste yi nga xam ne ñooy jogante. Waxuma liste yi non déedéet, parce que ba tey ñun ñëpp ay acteurs politiques lañu yu war a sàmm réew mi, sàmm stabilité réew mi, sàmm suñu démocratie. Te ñu war koo rafetlu aussi, ndax exercice yi bariwul fu ñu koy gis, rawatina nag ci Afrique. Kon bu ñu demee tey ba ñun ñu war a xool suñu liste, wala ñi ñuy joganteel ñoom ñu xool suñuy liste, loolu aussi dañu ko war a saluer. Ñoom nag am nañu droit aussi xool suñuy liste, loolu aussi lu leer a leer la. Nanu def seen constat, lu ñu ca gis ñu yóbbu ko fa nga xam ne foofu la ñuy valider. Bu ko defee la loi s'appliquera. Loolu lañ leen mën a wax fi ñu ci toll. Xool leen liste yi ni ñu xoolee seen liste, def leen seeni notification fa ngeen ko war a yóbbu ca commission ba wala fa mu war a yegg conseil constitutionnel, lañ ca dogal ñu topp ca loola. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaaxaat suñu militants yi ñu xam ne bu baax a baax a baax a baax, bëgg a bëre bañ bëre.